Ak fromage. Jërëjëf, jaajëf Aliou Ba, jërë ngeen jëf Yacine Pouye, jaajëf internautes yeeg auditeurs yi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel. Maa ngi leen di kontaane, ñu ngi leen di kontaane waat encore une fois bu baax a baax a baax ci seen émission bi nga xam ne mooy seen journal fait divers bi nga xam ne moom mooy Xalaas ci biir rajo RFM 94.0. Ndiaye ak Passepartout. Ndiaye, maa ngi lay siyaar.
Maa ngi lay delloo siyaar bu baax a baax, Ababacar. Nuyu waa Sénégal gi, di leen siyaar bu baax, di leen ñaanal jàmm, di rafetlu bu baax it ni ñuy àndee ak ñun ci Xalaas.
Kontaan ci Paas.
Jaajëf Aba, sama waa ji.
Borom kaaru fajar gi.
Waaw, borom kaaru fajar.
Borom statut bu neex bi.
Sama gars yi, man damay foo rek.
Kontaan naa de.
Maa ngi ziar bu baax a baax. Maa ngi lay nuyu, di nuyu Ndiaye. L'homme fort. Mais ziar auditeurs yeeg internautes yëpp, di ziar ñëpp, di bëggee ñëpp.
Am na solo.
Di dalal ñëpp.
Ndiaye, ana partenaires yi?
Ay ca bala ñuy sori, gërëm partenaires yi ñuy àndal ci Xalaas. Bokk na ci fromage L'écran, di fromage bu bees boo xam ne lépp loo soxla ci fromage, moo xam ma nga ca luy jàpp ci croissance su xale yi, mais également lu leen di dolli vitamine, boole hygiène ak qualité, mooy fromage L'écran. Boutique boo dem, grande surface boo dem, am na fromage L'écran. Comptoir commercial de plomberie du Sénégal di partenaire ci Xalaas, spécialiste yi ci wàllu plomberie, matériel sanitaire, wàllu tuyauterie, mais également lu jëm ci mbiri forage. Demal Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, rue Valmy angle Ngalandou Diouf wala rue Tolbiac angle Faidherbe. Optique Vision Plus Sénégal, ñoom it di leen remercier bu baax a baax, ñoom ñi ci lunette yu baax yi te wóor, garantie te moderne, yomb teg ci, lunette partout et pour tous, loolu la ñu woote, ñoom waa Optique Vision Plus Sénégal. Am fii boutique bu nekk Dakar, muy showroom bi Cyprès 2. Am nañu boutique Kër Mbay Fall, am boutique bu nekk Mbour ak boutique bu bees boo xam ne ñi ngi leen ko ubbil fële ca Touba. Tey jii ak suba ci àjjuma ji, consultation médicale gratuite la ci boutique Optique Vision Plus Sénégal bi nekk Touba. Kanka Institute, ñoom it di partenaire ci Xalaas, école bu baax bi nga xamante ne ji lépp loo yittewoo ci wàllu formation bu tegee ci yoon, demal ca Kanka Institute. Ñi ngi ca Maris, fu jege fu soriwul kon cour Sainte Marie de Hann, jàkkaarloo ak ITA. Lu jëm ci wàllu marketing et communication digitale, demal Kanka Institute. Boo ci bëggee formation bu baax, assistanat de direction bilingue, management du pétrole et du gaz, management de la qualité, bachelor en informatique, commerce international, transport logistique, gestion des ressources humaines ak ay formation courte durée. Dinaa la yeggee yooyu yan la, mais jàppal ne kon anglais général ak spécifique ci la bokk. Kanka Institute, seen numéro téléphone 33 832 16 66, 77 844 60 60 wala site web bi www.kankainstitute.com.
Am na solo.
Ay ci ñu doxal.
Ayca, nan dem Paas.
Ndiaye.
Lu Xalaas bi wax tey?
Wax na ne borom sarax ba, ay mbokkam woo nañ ko, nee nañ ko noo teg sarax bi ci suuf.
Waaw, moom sax insisté na ci loolu parce que xam naa ni ki koy suivre daal moo na ko yooyu warul jëm kaw. Démb nag woo nañu ne commencé nañ ko, mais nañ ko arrêté. Waaw, te loolu tamit xëy na droit am la tamit.
Waaw, ay ci kon.
Ndiaye.
Léegi fu ñu jëm, waaw.
Xale bi fi réeroon démb te Cheikh Anta joxoon ñu ko, feeñ na.
Mooy Ibadou bi.
Waaw.
Mooy ki demoon di déposer carte d'identité.
Carte d'identité préfecture, waaw.
Fu mu nekkoon?
Moom nag daanaka réerul woon sax nag. Ndax dafa dem guddee, dem fanaan seen benn kër mbokk.
Ah, moom tamit du woote wala Tamit.
Moom wootewul. Mbokk yi itam woote wuñu. Waaw, feeñ na.
Non, Cheikh Anta Diop ñu yëpp.
Ay parents daal ñu ngi leen di gërëm, di gërëm Xalaas bi yëpp, Ndiaye.
Kon moom bi mu déggee ñu koy wër ci Xalaas, ci la soog a yëglu.
Dafa am benn waay bu ko dégg.
Waaw.
Xam naa nag moom xëy na amul téléphone. Daa am benn waay bu ko dégg, moo ko gis, xam ko, ci la demee wax ko ni ko yow ñu ngi lay annoncé ci rajo bi.
Mais bu yeggee fi mu jëm, na wut ko am foofu téléphone, mu ne ko na woote seen kër, wax leen ni maa ngi fi.
Merci beaucoup. Ba Aba, il faut que loolu ñu yar ci suñ bopp. Gis nga, bu yow boo génnee sa kër, am ko fa ñëw, même bu dee yaa ko yónnee. Am ko fa ñëw.
Nan la woo.
Ne Aba nee na nga jox ma li wala Aba nee na naa ko xaar wala Aba nee na kii ka fa nekk da nga, c'est-à-dire nañ ko yar ci.
Nan la woo. Mu woo la.
Boo munta woote sax, neel ki ñëw woo ko. Woo ko paas ma.
Waaw.
Wala bu fekkee dafa dëgër, yow nga lijjanti pexe woote. C'est comme kii tamit, yow dem nga fenn, xam nga ne nit moom nit la. Bu réeree dañu koy wër. Guddee nga, am nga fooy fanaan. Déjà bala ngay fanaan fenn, war nga am sa ndigali parent ak comme ci mën di doon, muy papa di yaay wala nijaay wala tante koo nekkal, war ngaa am ndigal wala nga yëgal ko ne ko da ngay fanaan. Donc jaaxle gi duñ ci nekk, mais lii lu ne mën a xam nga turam ak photom teere na ci réseaux sociaux yi.
Et puis surtout mu nekk jigéen tamit.
Mënoon naa ñàkk.
Mu nekk jigéen.
Te gis nga doon nga ko def koo xamante ne ji amul fit wi. Buñ ko commencé yëgle rek, di ko wër rek, mooy pression bi du ko àttan.
Day ñëg.
Voilà. Daloon na gone Mbuur ga réeroon France.
Xanaa xamoon
Dañuy làqatu.
Voilà.
Kan?
Moom demaat na. Demaat na.
Waaw.
Dellu na jaari.
Yàlla na nu ko mag ñi waxee, yàlla na dëgg lew tan.
Demaat na de.
Dellu na de.
Ndiaye.
Jaari.
Mais quand même jàmm karaag la nag. Karaag la, c'est-à-dire fàtt na yu bëri royukaay la ci moom Diary Sow, fàtt na yu bëri royukaay la ci.
C'est que gis nga Ndiaye.
Léegi nag moom dem-demam yii moom la ko Sénégal yi mere, mais karaag la moom.
C'est que nag Ndiaye, Sénégal moo naqaree nekkee crack wala nekkee loo mënti nekk, Sénégal da ko naqaree nekkee.
Xam nga lu tax?
Waaw.
Nit ñi tout le temps li ñu bëgg nga doon ko ngay doon, ba coow am. Li ñu bëgg nga def ko ngay def, ba coow am. Fa ñu bëgg nga dem fa ngay dem, ba coow am. Ma jox la ci takk bu ndaw. Am na benn femme bu yàggul bu nekkoon Fuuta, bu créé woon Fuuta Tampi. Dem ba mu yàgg mu ne Fuuta Tampaane, ñu ne ko waroo ko wax. Ànduma ci doxalin bi de, parce que nit da ngay am ngëm-ngëm. Waaw, moo ne boo nee weex na moom, bu ñëpp ne weex na, jàppal ca weex ja.
Mu gën a weex.
Waaye yow bu fekkee da ngaa dem ba mu yàgg gis ne ñuul na, amoo droit taxaw wax ko.
Léegi.
Léegi ñu ne ko doo ko fi waxee.
Léegi moom tamit
te moom ba mu nee weex na, neewuñu ko war a wax weex na.
C'est que foofu la problème bi nekk.
Mais man Sénégal
C'est que boo taxawee ni dafa weex, ñëpp nangu ne daa weex. Nga taxaw ne ñuul na. Ñi nanguwul ne ñuul na, nañ génn ne man nangu ma, mais waroo fee waxee ne ñuul na. Loolu Sénégal il faut que ñu bàyyi ko. C'est que il faut que ñu fàttaliku ba war joojo yoree pancarte bi. Je pense en 1958 la xaw ma 59. Indépendance la doon laaj. Paa yi nekkoon ci ginnaawam ñëpp, ñoom Lamine ak ñoom Blaise, ñëpp ñu àndandoo laaj indépendance ba am ko. Ni fàttaliku ne ñun ku ci nekk war ngaa mën a téye sa pancarte, taxaw fu leen neex, laaj sa indépendance, di wax lu la neex. Nit ñi bàyyi la ci.
Mais nag booy taxaw naan weex na tamit, weex bi na la engagé yow dong.
Waaw, ma ne ñi génn di ko weddi Waaw.
Ba bis booy taxaw naan ñuul na. Ñuul ba tam engagé la yow kese.
Ñi génn di ko weddi, nañ weddi na ñoom weexul ci ñoom, wala ñu génn ne ñuul ci ñun, mais waroo fee waxee ni dafa weex, loolu kenn amu ci droit.
Xam nga lu mu dul nangu.
Waaye moom nag ak dëkk la mu la tampi ak dëkk la tampaane.
Lu mu ci mën di doon daal, am réew mel noonu, ñii dañuy tudd Mamadou, ñi tuddi Mamadou, waaye bëgg ñëpp ne Mamadou la ñuy tudd wala Mamadou quand même.
Ñii tudd Amadou, ñii tudd
Mamadou yi nag du ñu faral di jox respect Mamadi, te ñoo bokk turandoo. Lay Mamadou yi dañuy foog ni ñoo gën Mamadi.
Non, billaay.
Te ñoo bokk turandoo.
Sénégal mooy réew.
Ñii tudd Amadou, ñii tudd Ahmad.
En tout cas daal ñu réew mu neex la nekk, waaye dañuy dawal compréhension par yenn saa yi, ku ci nekk nekk ci say soxla, te xam ni fi ñu toll ni àdduna bi gaaw na gaaw goo xam ni boo bàyyee sa bopp rek nekk ci keneen ki, boo moytul yu bari mën na laa raw. Nañ dem ci xalaas gi.
Li suñu waaja waxoon, réew mu naqadi dundee waaye gën a neex a deewee.
Boo deewee dañ ñëpp lay jaare si moom.
Ndoye Bane nee na boo dee ñu ne c'était un grand homme.
Ak a baax.
Waaw, ak a baaxoon.
Ak a baax dem.
Na moytoo dégg il fut maire de Pire rek yeggale.
Ndiaye, waxuma loolu.
Na moytoo dégg loolu rek.
Bilaay bilaay, te nag foo nañ am te ci ñoo xam foo nañ foog xam dañ naan bilaay baan il était beau yow.
Ay waay bay.
Buñ lay seedeel lépp lan lay seedeel.
Ay waay bay li nga wax waay
Lépp lan lay seedeel.
Mais Ndiaye, Guinée Équatoriale am na lu fa xew de.
Lu mel na.
Waaw, Sénégal daal ñu ngi woote daal, ñu ngi woote nee nañ dañ leen di jàpp, ku am këyit ak ku amul këyit, ña ngi leen di ñu ngi leen fa xaw a kii daal. Donc consul bi su fekkente ni mën na réagir par rapport ak situation boobu. Xamaguma nag, parce que maa ngi ci wax tey jii benn waaye tey ci suba, mais moom daf na ñemewul wax ndax dafa am ay bien te ku ne xam na foofu nu muy doxee, man nag xamu nu muy doxee foofu.
Am réew boo ca nekkee, réewum jàmbur, dafa am ku fa toogal état bi nga bokk. Réew ma nga bokk, muy ambassade. Boo amee lu la jaaxal wala lu ñu la teg nga jàpp ne jaaduwul, da ngay dem ci ambassade ba.
Kalaame ko.
Ñoom dinañ la wax yoon wi nga war a jaar. Bu ëppee say loxo yow, ñoom ñoo koy gàddu. Il faut tamit sama classe gi dem bitim réew di boole loolu seen habitude. Léegi nag bu fekkee da ngaa dem ci ambassade ba, faale wuñ la ba li nga leen di jooytu lijjanti wuñ ko. Waaw, bu boobaa nag mën ngaa yëglu.
Est-ce que ambassade bi am na kii boobu? Am na capacité régler loolu?
Ma ne ko comme est-ce que dugg na ci nag moom duñ ci mën a sori. Fuñ jëm?
Ah. Daf ci am xibaar yu may dégg yoo xam ne daf maa wóorugul de.
Mel ni ñun ñëpp Waaw, mel ni ñun ñëpp Aliou Ba lañ toog nii di ko xaar de.
Fi ñu dem damaa gistu sax fi ñu war a jaar. Ma ne ko fi ñu dem damaa gistu fi ñu war a jaar.
Aliou Ba la ñuy xaar nii fi ñu toll nii tembe tembe de.
Loolu daal Ndiaye.
Ayca.
Xëy naa vérifier.
Ayca.
Ah.
Léegi fan lañ jëm? Ci ban xalaas lañ jëm?
Ndiaye. Am na fi benn waay bu ñuy wax Ibrahima Fall. Dëkk Kolda. Daa am ku nekk fii marché Algérie di jaay téléphone. Ñu boole kook waa ji, benn xaritam présenté ko ko. Ñu séq jënd ak jaay ñoom ñaar. Jaayam airport ak jaayam yenn saa yenn téléphone yi mu koy yónnee. Kooku di ko yónnee xaalis. Ñu toog ba bërkaati démb, waa ji woo ko, commandé ko ay iPhone 13 Pro Max ak ay AirPod ak ay MacBook ak yooyu, ba xaalis bi toll ci 5 millions et quelque. Munu ko lii munu ma ko yónnee, maa ko indi sama bopp ndax dafa bari. Munu ko procureur laa koy jëndal. Sa waay départ fii marché Alizé wutali Kolda, yóbbul ko ko. Bi mu egsee, waa ji yóbbu ko ci néegam, ñu fekk néeg bi ñu koy peinture. Munu ko fii dañ koy peinture, mais kañ dem nga fanaani hôtel. Sa waay dem fanaani hôtel.
Mu xëy indi ko ndékki, jox ko mu ndékki, jël téléphone yi dem. Mu toog tuuti woo ko, waa ji ne ko maa ngi nii di leen installer téléphone yi, di envoyer données yi, maa ngi ñëw. Fa la ko noppee dégg.
Valeur 5 millions.
5 millions et quelque, presque 6 millions.
Léegi ana waa ji?
Nee na tir.
Borom téléphone yi ki lay wax.
Borom téléphone moom mooy waa ji wax ni moom la ñuy wax nañ déglu, nañ déglu.
Kii Ibrahima Fall la tudd. Kolda la nekk quoi, fa la doon business téléphone. Mais Touba la dëkk. Léegi sama benn waay bu nekkoon fii moo ma boole waroon moom benn jour ma jaay ko ay AirPod. Léegi ma continuer di ko jaay quoi, di ko jaay ay bagage, mais dugalal xaalis, ma koy dugalal téléphone, bu jaayee jox dugalal ma xaalis beeg yooyu quoi. Léegi après mu commandé ma ay bagage, ne ma seen procureur bi moo ko bëgg quoi, da koy jëndal ay doomam ci lim boo xam ne presque mën na ay 5 millions et quelque. Léegi après man ma ne ko loolu dafa bëri, man maa ko mën a indi sama bopp. Léegi ma déplacé wu dem ba Kolda foofu ci moom. Ba ma demee ñu dem néegam bi ma war a dal, fekk foofu mu ne ma dañ koy peinture. Léegi nañ dem ma yóbbu la si kii bi, hôtel bi. Ñu demee si hôtel bi foofu nga fanaan fa, balaa nga yeewu tombeek ma yóbbul procureur bi téléphone yi, installé ko yëpp. Léegi nag man bi ma xëyee, moom moo ma indil ndékk ci hôtel bi ma dalal, moo ma indil ndékk. Bi ma indilee ndékk yi, ndékk bi sax lekkuma ko, foofu laa ko bàyyi, dama génn ci biti na jënd café yooyu, woowaat ko, mu ne ma non, maa ngi ñëw, maa ngi installé procureur bi affaire bi, léegi mu pare ak ay doomam laa koy laay transféré seen données yeeg yooyu quoi. Léegi mu pare, bu pare rek ma ñëw indil la xaalis bi nga dem ñibbi. Ma ne ko waa d'accord, ndax man boobu leen laa ko indi mardi, dama bëggoon fajaru ñëw, su ma ñëwee ay 11h ma yeewu dem xëyi. Waaw, mercredi tey ma dem xëyiwaat, mais boobu ba léegi tey xëyuma, lundi xëyuma, mercredi xëyuma, 3 jours yëpp xëyuma, ndax loolu ci laa nekkoon. Fi mu dëkkoon ci Kolda la dem nañ fa, mais foofu dafa tux, nekkatu fa, dafa tuxu. Waaw, foofu nekkatu fa, dem nañ fa mais nekkatu fa quoi, dafa tuxu. Man maa ngi ñëwaat naa Dakar, porte nañ ko foofu plainte. Sànq am na ñu woo ñeneen, localisé nañ ko, mais mi ngi xaw ma ban poste ba nekk côté Gambie xaw ma, nee nañ foofu la nekk. Waaw, Thierno Birahim Fall, Touba la dëkk quoi, mais Kolda la nekk, fa lay liggéey. Papaam ak yaayam yëpp ñu ngi Touba. Dem nañ ba gis papaam ak yooyu, waaw, wa leeral ko. Sama mag bu jigéen moo fa demoon quoi. Léegi maa ngi envoyé photo am ak numéro. 4 iPhone 13 Pro Max ak benn Apple Watch série 7 ak benn AirPods Pro 3 ak benn MacBook Pro, day nekk 5 460 000.
4 iPhone 13 mooy yi mujjee génn.
Mooy yii, waaw. Moom.
Aba loolu njëg gi fu muy toll?
Ah, moom loolu lay wax ne iPhone 13 bi yaakaar naa ne mu ngi ci ay 900 000, am na bu koy jar, am na bu jar 1 million 100, am na de, mu ci de. C'est que moom problème am mooy erreur gi mu def, mooy confiance gu mu am ci waa ji de trop. Dem ci hôtel ba ñu jox la nga ndékki, nga jël sa ay bagages. Luñ la jox nga ndékki ak la nga fanaan mënta mat 100 000. Nga jël valeur u 5 millions et quelque di ko joxe.
Dem gi mu dem
Sa ndékki ak sa fanaan laa wax.
Matul 20 000.
Dem gi mu dem Kolda
ak fanaan gi ci hôtel bi.
Matul 20 000.
Dem gi mu dem Kolda mënees na ko koo nangul. Te xam nga wutum teraanga moom bu lewee rek lu mu laaj da nga ko koy jox.
Dafa jaay,
Par contre ñaar dafa waroon am. Ba muy dem Kolda warutoon a nangu waaj di ko héberger déjà. Yow valeur 6 millions nga yor ko, war a dem Kolda, war ngaa woote xam hôtel ba fa nekk, boo demee foo mën a dal, parce que bu demoon gisul waa ji sax day tumuranke. Benn ñaare mooy mënoon na faa dem ñu sàkkal ko pexe, kidnappé ko, yeneen mën na cee am. Donc moo waroon wutal boppam fu muy dal. Moo dama koy wax pour ñeneen ñi ñu sottatee xalaat bu ñu amatee marché bu mel noonu. Beneen bi stop mooy bi waa ji xëy di jël téléphone yi, procureur ak président général comme ku mën di yóbbul, àndal ak moom.
Maa ngi yow kay alors lu golo ca lex ba.
Àndal ak
Ànd ak yow ko ba egg.
Ba pare balaa may jug di dem dama dinaa laal avance nag.
Waaw, mi ngi noonu. Te li ma leer mooy Bu doon téléphone yoo xam ne mos nañu ko utiliser sax ñu ne mënees na koo topp, waaye yu bees yi nga xam ne ñoo ko dajji ci paquet.
Dinaa ñam avance ba noppi.
Mënoo ko kii.
Dana xaw a doy waar.
Mënoo
Yow ah, yow da nga maa dimbale.
Waaw.
Ay 13 Pro bii ngay wax nii. Merci beaucoup.
Ah.
Soo saa benn waaye Ablaye Kandji. Damaa envoyé message ne ma 13 Pro Max bi génn na, ba léegi message bi amul réponse.
Waaw.
Njëg gi laa ragal, njëg gi laa ragal.
Yooyu la de.
Man Ma yaakaar ne danga naan naa indi seen bos yéen ñaar suba.
Prix yooyu la de. Prix yooyu la de.
Loolu laa ragaloon de.
De maa ngi ci techno gi man.
Non, yow c'est normal, yow VRP nga, yow ça peut se comprendre.
Non, man dama yaakaar Ndiaye loolu lay wax. Man gis nga maa ngi nii. Man sama bos moom du ma ko wax, man zéro marque.
Fuñ jëm?
Man zéro marque.
Fuñ jëm?
Eh Ndiaye, ci suba yaa ngi dégg ñu jox benn xibaar, benn femme bu ñu agressé fële Mamel. Xam naa ne moom bu ma paree naa ko seeti.
Ki ñu fekk ci otoom.
Otoom agressé ko, yóbbu otoom.
Mais Sénégal nag sa waay day bëgg compliqué nag.
Day bëgg.
Day bëgg compliqué.
Sénégal bu mu compliqué dafay tey. Bi ñu demee bay dàq ji ay xaj kay di plongé ci digg mbedd mi, nga xam ne Sénégal.
Ah, man Ndiaye damay ñibbi de.
Sénégal compliqué na.
Man damay ñibbi de.
Maa nga fay dégg projet poste de police.
Fan?
Mamel.
Mamel. Dégg naa info boobu noonu, mais war nañ cee gaaw taxaw.
Waaw, secteur boobu nag, Ndiaye.
Gis nga, mooy zone bu ñu jàpp ne moo ëpp sécurité mais moo gën a wóoradi. Mamel. La la cay may jàmm sax mooy côté Wakam, dëkku village traditionnel boobu nga xamante ne ji lébu yi moom kuy sàcc baa ngay def naka sudul noonu ba dugg ci seeni loxo, dootoo ko defati.
Dootoo ko dolli.
Moo tax gaa ñi ragal nañ faa def naka sudul noonu. C'est-à-dire Wakam village, Samba boy yi lu ñu fay def dañuy làqatu, mais ragal nañ faa feeñ parce que xam nga lébu yi moom ñoo leen gën a kannas.
Ñun maye dara de.
Kenn du yàq seen dëkk. Par contre nag Mamel bi ngay dégg, la fa am ci cambriolage, am fa ci ay agression.
Ak yu siiwul sax.
Ah, c'est-à-dire dafa yéeme. Gis nga bu ñu demee ba Sénégal, barab yi gën a cher ci dëkkuwaay, nit ñi war faa gën a nekk ci seenu Aafiya.
Sécurité. Moo gën a ñàkk insécurité.
wóoradi Mooy musiba, mooy tukki àdduna.
Secteur boobu aussi tamit.
Seetloo benn affaire. Léegi ñi dëkk kaw yi ñoo ñu gën a nekk à l'aise.
Ñoo gën a nekk ci sécurité.
Fii Ndakaar da ngay gis benn néeg 10 nit. Foofa nag moom benn néeg benn nit moom kay da nga naan amul matelas bu baax, amul lal bu baax, amul courant.
Am nañ jàmm de.
Waaye am nañ jàmm.
Te jàmmay lépp.
Ñu doxal.
Te jàmmay lépp.
Fu nu jëm?
Ndiaye, Malika lañ jëm.
Yaa ngi ci waxi suuf.
Waaw, Malika.
Man damaa dégg sànq.
Collectif boobu, Ndiaye, dañoo bari. Dañuy def chaque jour dañu comp benn dugal.
Non, grave, jox ko waa DSCOS, tegal bi. Après la des nga bàyyi ko waa DSCOS.
Nañ déglu waa Malika.
Man sama frère laa jëndaloon foofu bu tudd mo monsieur Amadou Telly. Bi ma ñëwee ànd ak monsieur Amadou Telly, ñu won ñu terrain yi, ñu waxtaan ak maire, ñu ne maire moo koy jaay, monsieur Talla Gadiaga. Mais Talla Gadiaga moo encaissé xaalis bi devant son frère Libas Gadiaga, devant son frère Libas Gadiaga, moom témoin la. Mu defal ñu ay acte de cession. Talla Gadiaga ak ñaan aussi témoin la, mu ko fekkee woon, mooy adjoint maire bi je crois. Ñu jaay ñu par defal ñu ay acte de cession. Acte de cession yi ñu defaral ñoom, ñu légaliser ko, certifier ko conforme par le cachet du maire. Après ñu déposer demande de délibération comme dit la loi. Ñu defal ñu ay attestation d'occupé. Maire bi defar ko, signé ko, jox ñu ko. Ñu commencé tabax ba investir fa valeur presque ay 15 millions. Ñu benn instant ñu ñëw ñu ne nañu arrêté travaux yi. Léegi ñu arrêté. Bi ñu arrêté travaux yi ci même période bi, après par la suite waa urbanisme ñëw nañ fa ba estimer suñu bâtiment à 11 millions. Seen rapport bu ñu def waa urbanisme, certes bu Pikine la, parce que ñoom ñoo coiffé waa bi nekk Parcelle, moom moo coiffé waa Malika. Ñëw estimer bâtiment yi ba bind fa seeni numéro, def ay numéro identification yoo xam ne moom lañ identifier ku nekk bâtiment bi nga fa am, ñu estimer ko. Ñun ñu estimer suñu bâtiment à 11 millions et poussière. Monsieur le maire wan na ma document boobu, mais nee na document bi c'est confidentiel pour moom, du génn ci bureau. Mais gis naa ko mu ngeeg moom, urbanisme témoin la, d'autant plus que urbanisme moo ko jox. Léegi mu woo ma ci bureau, mu ne ma kaay Mamadou, ma ñëw, mu ne ma da ngay signer benn document bu wone ne da nga nangu ñu toj sa bâtiment te kenn du la fay ñaar dërëm, parce que li waa urbanisme estimé nii man du ma ko def. Ma ne ko nag urbanisme organe état la boo xam ne nii bu ñu estimer dara tamit dafa am procédure bu ñu war a def, parce que y a la procédure d'expropriation sax bu fekkee dañuy jël état day jël sa suuf. Te lii c'est pas le cas, parce que terrain yaa ngi sur place, lépp a ngi sur place, amul dara lu fa changé. Te affaire bi sunu bakken lañ ci teg ñun collectif bi aussi. Ba dans ce cas là jël nañ avocat. Avocat bi mu ngi envoyé na le maire la benn kii mise en demeure. Maire bi boobu ak léegi ça fait 2 mois bientôt, maire répondre lu dul mu ñu répondre ci ay vidéo meeting. Léegi ñu jóge ci vidéo meeting yi, tontuwul ba léegi nii. Ndool nii dañ koy dóor citation directe devant le tribunal. Ça c'est avéré, incha Allah balaa mois de novembre wala décembre bi di jot loolu day leer. Parce que kenn xamul c'est à quel titre le maire bi mënee jaay ba pare oññeeku ñëw ne yéen ñi ma jaayoon récupéré naa lii, jox naa si ñii, du ma jox ñee. Te am na ñu mu jox presque boo xoolee 100 personnes mu jox si 20 personnes, mu des quatre, mu des ñaata 80. Te en plus même le président de la République, ñu ngi koy nuyu ñun ñëpp de passage, ñun collectif bi yëpp. Am na benn précision bu mu def jamono yi passé en disant que maire bu am problème am mike avec la justice doo nekk tête de liste bay dem ay élection, affaire yu demee noonu. Te c'est le cas de le maire Talla Gadiaga. Kenn xamul ñaati litige la am Malika, jël mal jël affaire yi jaxase ko, jaay ba pare bëgg jaayaat. Mais loolu yaakaar naa si pays du droit boo xam ne ni comme Sénégal état de droit la ñuy wax tamit, pour man c'est extraordinaire ah.
Léegi passe démb yaa ngi doon wax ne.
Waaw.
Yaa ngi jokkoo ak maire ba pour am seen réaction.
Waaw, maire bi envoyé naa ko élément yëpp, woo naa ko, day sonné dans le vide, message naa ko, Réagirul.
Ay ci kon nañ leen
Birane Sylla moom woo nañ ko, nee na du ci wax.
Du ci wax. Nañ leen déglu ba ci kanam.
Lu jëm ci maire ci ay suuf ak sii sax, man du ma ci sori.
Ndiaye.
Sama yoon nekku ci.
Moo lay noppal.
En tout cas Sénégal problème suuf kese la am.
Ah non, mais dafa compliqué.
Te balaa nga koy xam nag, balaa nga ci mën a sori, nga jënd terrain, def ci sa xaalis, tabax ba war cee dëkk, ñu ñëw tojal la ko.
Amee na këyit di leer rek.
Ñii la ma ñi am na ñoo xam toj nañ seen kër.
Mais na këyit yi leer rek. Gis nga këyit yi bu leeree, du doon yàkki la ko jaay, mais kooku ak état bi la. Këyit suuf moom na leer rek.
War nañoo dimbali nit ñi de.
Njaay, leer de weesu leer.
dimbali moodu moodu yeeg Ñiy xosloog ñiy góorgóorlu ba am lu ñu jëndee terrain, ñu dimbali leen, yombalal leen ko ba noppi, bàyyi xel ci askan wi, dimbali askan wi quoi. Priorité la population.
Surtout.
Nan ñu dimbali, noppal ñu njaay, ñu dund ba fekk lépp fitna gi jeex, coow li jeex, problème yi jeex, njaay, ñu am jàmm quoi. Ah, ñu bëgg nañ jàmm quoi.
Mais nag Ababacar, jàmm nit a koy may boppam de. Jàmm nit a koy may boppam.
Surtout.
Man daal du ma nangu yor sama suukar nga koy fuqar di ma jox kaane.
Oh, Man daal Acca acca.
Xalaatuma ko sax. Ñu dem, temps baa ngi dem.
Aba, élément bi du ma ko introduire de.
Lu tax?
Ndaw si xëy na yaay la ci ñun sax, dafa dégg fan yee ñuy wax ci waxu jigéen ñi ak góor ñi, jigéen ñi doo seeni jëkkër ak nangam ak nangam ak yooyu, ak ñi maltraité seen jëkkër. Moom day wax li tax, te li tax góor ñi duñ ko wax. Nañ ko déglu.
Indi.
Keroog damaa dégg ngeen am na jigéen ñoo xam ne dañuy dóor seen jëkkër yi, dañ leen di def nii, dañ leen di def nii, dañ leen di def naa. Paas wax leen ci góor ñi. Gis nga góor ñi, am na ci ñoo xam ne maa seef sama jëkkër 32 at, ay doom yi mag yi jëmm lan am, ay góor rek lan am. Sama borom dogal ñuy dem di dem di dem dem di dem ba nga xam ne takk na yeneen i soxna. Ñu takkee yeneen i soxna, am koo xam ne daal foo fekk Dakar googu takk ko nekk ak moom. Danga may dégg li ma wax bu baax. Yàlla dogal man de heure bu ñëwatee ci man jigéen lay doon ba mu bàyyi ko ci man. Heure bu ñëwatee ci man jigéen lay doon ba mu bàyyi ko ci man. Mu jékki-jékki dagg tànkam, dagg tànkam, ñëwatul, yónneetul, xamal lu ma ko dara. Toog 3 at yoo xam ne xawma fu mu féete. Ma feebar am amee gaal di dem ay rendez-vous di ñëw, mu su ma ne baa yaa ngi tane baa doy feex baa mu di ñëw 20 jox ma. May muñ affaire bi, mu di ma métti, may muñ affaire bi, xam ne lii mu def dara waralu ko lu may ku ma takk rek ñu ma takk teg sama kaw. Méttiwu ma ndax jigéen laa. Su ma ko firee nit, Yàlla bu ma gis Sëñ Bamba, ndaxte damaa romb fiire. Man ki ma mujj a boot rek am na 27 at. Loolu xam nga ne yaakaar naa kon xam nga ne ko mujj ko boot ko toll noonu, ña nga njëkk a boot moom nu toll. Te am naa ñeenti doom. Yàlla dogal ci dogalam bi mu bu ñëwee sama kër doon jigéen, bu xëy téye tànkam. Bi mu téye tànkam, ma toog, bu ma feebar, bu ma demee hôpital di bëgg a dee, rendu yi, ordonnance yi musu cee bu ci masee joxe 20, Yàlla ma gis Sëñ Bamba aw dërëm mu mas ma koo jox. Mas damaa jóge fii dem rendez-vous Dakar, fekk ko fa muy liggéeyee. Bi ma nuyoo man laa ko gëj a gis, la daw. Ma ne pat ñibbi si, jàpp sama njaambur, toog di xaar Yàlla ak yonent bi ak Sëñ Bamba. Ma toog toog ba mënatuma toog, ma ne ko léegi daal lii comme mënta dem te xool nga ba xam ne daal yaa ngi ñu la gënal. Ah, léegi da ngay seet ña la gënal nga ne ca, ndax man tamit lii du ma ci continuer, ndax samay naw la nga yor. Su ñëwee, soo ñëwee ci man, lu mën a xew man mën naa ko supporter. Man nga jëkk a takk te man nga amalu njaboot. Ah, xaw ma nag dal na ko feneen, loolu moom du ma ci baase, xaw ma dalu ko, sama bopp daal laa xam. Xam nga luy waxat ma ko ñaanee sama baat, dafa fiir fiir doo nga ko jàpp, daf may fiire. Te waxul ne kat heure bu ma demee ma doon góor, waxu ko de, dama koy fiire lay wax moom. Teg na góor ga fële te giñ naa ko ci Alxuraan laa la wax, bu ñëwee sama kër dana capp-capp lu toog toog lu ci boppi lali ne damay yeetal ci ponkal mu am 50 at. Yaa ngi may dégg? Te tàllu tale lu ne dënn ci dugg ba mu neex ko, mu daal di jàtt noonu tëdd. Bu defee ne damay nelaw, mu daal ne bu ci kanamee nga yee ma. Ma ne ko kanam sëy ba amee.
Ah, man duma ci sànni kàddu.
Man ne yàkkan ak Waalo bay xëccu. Gis nga dafa am loo xam ne.
Leen rek ma jël ay de. Bu ci kanamee nga yeema.
Non, dafa am loo xam ne toog déggandoo jàngandoo la. Gis nga maire bii wax na loo xamante ne ji am na ñu bari fuñ toog yi nga naan ko maire waxal. Léegi nag comme moom waxal na ñi war a wax, ñi war a dégg dégg nañu.
Ah, man Ndiaye.
Waaw.
Boo ñëwee, nekkal ci li nga nekk rek, toog jàpp sa ñàmbur. Ay film am na, portable yi am na, dugg ci réseaux sociaux yëpp ay perte temps la, mais bu ci kanamee nga yem.
Waaw.
Waaw, non, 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 mais nekkal say activité, kenn bañ laa sonal.
Mais ne day Day taal taal lu tere.
Mais looy waree ne. Maa ngi fekk yooyu di jaay intérêt sax naan bu si kanamee nga woo, kenn da laa mos a yee ay jawaay doxalal.